Aywa mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare seen émission bi di xam-xamoon lasaraar. Tey nag ñu ngi fi seet fi koo xamante ni ku Yàlla may la. Wax dëgg Yàlla, émission bi nag du ñuy dalal cuune, duñu fi dalal koo xamante ni xamul dara. Buñ demee ba tànn kenn rek sonn si moom, kon kooku borom xam-xam la. Ba tax na tey ñu doxantu fi ñëw fii Yëmbal seet fi koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku Yàlla may la ci wàllum xam-xam. Ñu gëjoon koo gis, wax dëgg Yàlla gëjoon koo dégg tamit, te ñu ko doon gis bu njëkk gisatuñ ko. Fas yéene ñëw tey gën a yaatal ak moom fan la nekkoon. Gannaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu yaatal ak moom. Cheikh Issa Ndiaye, ñu ngi lay siyaare baax.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu site bi nga xam ne mooy 3SA. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen di dalal fii si kër gi, fii nga xam ne mooy daara ji. Ñoo leen ci dalal bu baax, di rafetlu seen émission bi nga xam ne mooy xam-xamul asrar. Ngeen ciy dalal ay borom xam-xam. Tey ne ngeen ñëw seet si maam jaam Yàlla ba xeebu bi. Kon ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, di leen wax marhaban, ñëw ngeen seen kër.
Kon nu mu ko waxee rek, marhaban, ñëw nañu suñu kër. Émission bi nag, kon nu ma leen ko waxee si commencement bi rek, wax dëgg Yàlla ay borom xam-xam rek lañ fi dalal. Ba tax na tey ñu seppi si kenn, fas yéene waxtaan ak moom si wàllum jamono ji fu mu toll. Liggéeyante bi bëri na jamono ji fu mu toll, jàppal diw, jàppal diw, bàyyil diw. Mais fu ñu njëkkee moom si mbirum seet yi, parce que dañoo gis ne ñeenti façon seet ñu ngi koy gën a ràññee. Benn bi di dox si listixaar, beneen bi di si ndox, bii di si suuf, bi ñu koy seetee si wàllum kurus. Cheikh Issa, seet yi dafa mel ne ñeenti façon yu bokkul la.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Si tey ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen di gërëm, di la wax ne ndax ñaan Yàlla balaa mën a am il faut seet am. Ndaxte mbir mi su fekkee da nga ci bëgg a def dara wala nga bëgg ci liggéey te xamoo fi nga koy jaar, loolu day nekk jafe-jafe bu rëy. Moo tax su fekkee da ngaa bëgg a liggéeyal jaamu Yàlla bi, bëgg koo ñaanal, il faut nga seet ay mbiram, xam lan mooy problème am, xam lan mooy jafe-jafeem, xam yan sarax lay laaj, xam ba xam maanaam kii war nga koo mën a ñaanal xaajom faju, wala war nga koo mën a ñaanal te xaajom du faju. Su boobaa Yàlla naan la ci wan, leeralal la maam yan yoon nga war a jaar ak lan nga war a def ba aajom faju. Seet nag jamono bi ñu toll tey bëri na koo dégg mu ne man seetkat la, waaye nag seet yombul. Ndaxte seet dafa bokk ci mbir mi nga xam ne dafa xaw a laal tuuti ci xaybu. Xaybu mooy lu fàddu. Comme ça doomu aadama bi mi tey mën naa am biir buy métti wala jàngoro boo xam ne mu ngi doxaale ak moom, mu ñëw rek xëy toog sa kanam ne la seetal ma. Xam nga kon kooku ki taxaw ne la seetal ma, mu ngi lay admis, mu ngi lay examen, xool ba xam ndax yow am nga lu la Yàlla may lenn ci xaybu loo xam ne mën nga koo xam ci moom wala déedéet. Léegi nag Yàlla nag moom mooy dimbale jaamu Yàlla bi. Am na ñoo xam ne bu ñëwee toog si yow, bala ñoo wax seen soxla sax nga wax leen lan mooy seen soxla ak lan mooy seen problème. Am na ñoo xam ne da nga leen wax lan mooy seen feebar, wala nga dem ba laalal leen seen yaram ne fii moo feebar, wala nga wan leen ne feebar bi sàngam la leen dal, at sàngam la la dal, ak weer sàngam la la dal. Loolu am nañu Yàlla may loolu. Léegi nag seet dafa bëri ay façon. Am na seet bu ñuy wax ramlu, mooy tomb ci suuf, pël ñi ñoo koy tomb ci suuf. Am na ñoo xam ne dañ koy bind ci ay kayit. Am na ñoo xam ne dañuy seet maanaam ci kurus. Am na ñoo xam ne dañuy seet ci kaamilu alquran. Am na ñoo xam ne dañuy seet ci ndox. Am na ñoo xam ne dañuy seet ci ay bant. Am na ñoo xam ne dañuy seet maanaam sax ci ay li nga xam ne mooy xotti gerte. Am na ñu ci seet. Waata seetu bi am na ñu ci seetee. Waaye xalaa kulli xaal bu mu ci mën a doon si yooyu rek, su fekkee dem nga ci koo xam ne seetkat la te mu mën a seet, mën na laa gis, waxal la li nga xam ne mooy sa sarax, fajala sa aajo. Léegi nag Yàlla def na ñun dañuy seetee seet bi nga xam ne moom la ñuy wax ramlu. Waaw, foo mën a nekk ci àdduna bi, boo ñu woowee mën nañ la ko seetal ci saa si, jooni jooni lay doon sax bu la neexee.
Moom mooy jooni jooni.
Mooy jooni jooni ramlu. Ku ci mën a seet dëgg mën na laa seetal ba wax la bis bi nga war a dee, weer bi nga war a dee, at mi nga war a dee. Loolu ñi ko xam ñoom xam nañ ko. Moo tax police buñ la bëggee liggéey yenn liggéey yi tam bëgg mu gaaw, ñoom dañuy tomb. Suñ tombee def li ñuy def rek, génne saraxe, bu ñuy laal rek bu ko defee nga dee. Suñ la bëggee rey, si tomb yi lañuy jaar ak yow rey la. Suñ la bëggee taal, si tomb yi lañuy jaar taal la. Suñ la bëggee fay, si tomb yooyu lañuy jël fay la. Gis nga tomb yooyu ñuy tomb, boo gisee da ngay foog ne tomb yi pour tomb kese la, waaye biir tomb yi sax day faj. Waaw, biir tomb yi day faj. Am na tomb yoo xam ne day yëkkati nit, am na tomb yoo xam ne maanaam tey day may nit bayre, am na tomb yoo xam ne day ubbi nit. Te ñu bëri nag si ramlukat yi dañoo foog ne tomb yooyu noonu Da ngay tomb rek pour mu wan la xaajoo jaam Yàlla bi pour seetal ko kese, waaye du loolu. Gën naa xóot loolu, gën naa xóot loolu. Waaw, gën naa xóot loolu. Tomb bu si nekk rek am na lu muy jëriñ. Moo ngi mel ni tombi Alxuraan yi am na lu muy jëriñ. Moo tax tomb yooyu ñuy tomb am na lu muy jëriñ. Parce que ata masque Alxuraan yi am na lu muy jëriñ. Saari Alxuraan yi am na lu muy jëriñ. Saari maam turu saari rek, saar wu si nekk am na lu muy jëriñ tur wi. Yaa ngi dégg? Kon noonu moo tax ma la ramlo dafa am, waaye dafa am ñu ko mën, am ñoo xam ne mënuñu ko. Bu la Yàlla dimbali nag nga tase ku ko mën, mën na laa seetal sa bu wan la sa àdduna li nga war a xewle yëpp sa àdduna dala koy wax. Waaw, loolu moom lu am la.
Seet yooyu lan lañu uteeg listixaar ak ban seet moo si gën a wér si yooyu noonu par rapport ak listixaar ñoo xam ne dañ koy fanaanoo?
Waaw, seet moom yëpp a wér su fekkee ne daje nga ku ko xam te man ko, seet yëpp day wér. Su fekkee mën na ko rek dina wér. Listixaara nag moom mooy sunna li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan def. Mag ñu baax ñu bari moom lañ daan def. Ba jamono bi ñi am na ñoo xam ne Yàlla may na leen, ñoom seen lépp listixaar lañ koy def. Boo leen waxee soxla, bu guddi jotee ñu jàpp ba sell, julli ñaari rakka, tari li ñuy tari, daal di yéene aajo bi. Ñu ne ah, aajo bi sitte bi am na aajo sàngam, dafa bëgg a takk jabar, wala dafa bëgg a sanc këram, wala dafa bëgg a jënd oto, wala dafa bëgg a tukki, yaa ngi dégg, wala dafa bëgg a dugg ci commerce. Muy xool ba xam ndax loolu Yàlla dana ci def tawféex wala du ci def tawféex. Su boobaa nag boo ñaanee Yàlla rek tëdd, Yàlla dina la wan lu leer naññ, xamal le carrément ne ah, kii kat soxlaam bii muy xut, su defee nangam def nangam, Yàlla dana ko sottal. Loolu moo tax ñu naan listixaara. Loolu nag en général lu mu la ci wan rek maanaam day nekk loo xam ne dëgg lay doon, day nekk lu wér. Maanaam lu ñu la ci wan rek lu wér lay doon. Moo tax mag ñi moom lañ taamoon, moom la ñuy wax fanaanoo. Moom ñoom loolu la ñuy wax fanaanoo. Yaa ngi dégg, kuñ ko mas a defal rek loo bëgg rek dalay yomb. Moo tax bëri ne sax nit day woo nit ne ko defal ma listixaara, mu defal listixaara ne nga ne ko damaa bëgg a takk benn soxna, ñu ne la soxna si baax na, nga dugg si. Boo ci duggee rek Yàlla mën na si maye tawféex. Léeg-léeg ñu ne la soxna si baaxul, nga dugg si it am ci ay jafe-jafe. Léegi nga gis koo xam ne takk soxna, fekk mu nekkoon koo xam ne borom xaalis la nekkoon, wala mu nekkoon commerçant bu siiw, commerçant bu mag, waaye bu takkee soxna si ngay gis affaire am di rës, affaire am di yàqu, wërsëgam di wàññeeku, muy feebar, di dugg ci ay jafe-jafe. Fekk ne yéen ñaar seen biddiw ñoo àndul. Su fekkee seen biddiw àndul ngeen bëgg a sëy, si ngeen sëy rek jafe-jafe lay jur. Waaye ala kulli haal nag tey su fekkee seen biddiw dafa ànd ngeen sëy, sa mbir day yomb. Su la fekkoon ci benn da lay yokk ñaar, su la fekkoon ci ñaar mu yokk la ba ñeent, say mbir di gën di ubbeeku, say mbir di gën a baax, say mbir li gën a tawfeex. Waaye heure boo tekkee soxna soo xam ne dafa am gaaf, yéen ñaar su ngeen àndee rek du dox. Moo la ñuy wax plus ak plus, ñaar yooyu duñu ànd, moyen ak moyen duñu ànd. Moo tax da ngay jël plus jël moyen nga boole leen, su ko defee yaa ngi dégg résultat mën a am. Mu ngi mel ni góor ak góor rek, xam nga waruñoo sëy, jigéen ak jigéen waruñoo sëy. Noonu la demee ci biir xam-xam ak ci biir seet. Moo tax heure bu ñu la seetalee ne la soxna si baaxut, ku ko man dëgg laa waxuma fenkat ak ku ragal Yàlla, bu la seetalee ne la baaxut bàyyi, bu ne la duggal duggal, bu ne la bul dugg bul dugg. Ndaxte man de am na sama benn waay boo xam ne mas na ñëw ci man ne ma dafa bëgg soxna sàngam, pour naa koo seetal. Ba ma ko seetalee ba pare wax ko ne ko yéen ñaar ñii donte bëggante ngeen waaye seen biddiw ànduñu. Mu ne ma kii dañoo yàgg de. Ma ne ko waaye nag seen biddiw ànduñu. Mu dem ci beneen sëriñ, sëriñ bi ne ko baax na, da ngay def sarax sàngam. Mu takk ko, bu mu ko takkee matu 6 weer, lépp lu mu xamoon ñàkk na ko. Waaw, ba jamono bii ma toll ñu toll nii dañoo mujj fantasiro, mujj teqali ko, te waa jooju amatul dara. Kon nañ moytu bu baax, ma ñuy dem si ñi nga xam ne am nañ xam-xam te ragal nañ Yàlla, ñuy ñaanlu si ñoom, di listixaarlu si ñoom. Waaye am na ñoo xam ne ñoo ñeme Yàlla, ñoo ne ko seetal muy waxee ci xalaatam wala bëgg a waxee sa xel mi yow naan la ah béy wu ñuul wi wala nit ku ñuul kii nangam nangam, wala ku moom place bi, wala ñaari soxna yi di tëndas. Su fekkoon ne tëndas rek la wala waxee sa xel, yow mi nga xam ne da ngaa ñëw pour ñaan lu wala pour seetlu, doo dem fen, da ngay toog demee sa xel la. Kon nit lépp looy def da nga koy teg ci xam-xam. Xam-xam rek moo wër, xam-xam moo leer. Ndax tey si misaal boo waroon tabax benn kër, da ngay dem xool maçon bu mën a tabax. Maçon bi génnee la plan bi, defal la débit. Yaa ngi dégg, bu la defalee débit dana wax ba wax la ñaata tonne ciment, ñaata tonne fer ak xaalis bi ngay liggéey ak béton bi yëpp, ñu tegal la ko nii. Bu ko defee maçon bi daal di ñëw rek daal di liggéey mu sotti. Waaye nag su fekkee da ngaa dem ci koo xam ne xamul dara, fenkat la, ragalul Yàlla, day lekk sa xaalis, jaxase la ak doomu aadama yi, naan la kii moo la liggéey, kii moo la def dara, te fekk ne dara amu ci xaraam. Léegi nag jamono bi ñu toll, ñu si bëri na ngay gis ko ab taxawaalukat la, Wala ab caga la sax dem ba mu neex ko rek mu xëy ne tey man ab seetkat la, ko ragal Yàlla. Fekk du loolu. Mbir dañ koy jàng, tarbiye ko, xam ko, ànd ak ragal Yàlla, ànd ak set ak sell, di si dimbale jaam Yàlla, Yàlla mën a faj soxlay jaam yi.
Loolu mu leeral ci wàllum seet am na solo. Étape par étape lañ koy jëlee. Dañuy ñëwaat si bu nga xamante ni mooy wàllum faj Issa, Cheikh Issa Ndiaye. Wàllum faj nit nekk Europe am jafe-jafe tànk wala mu am ay jafe-jafe maanaam yu métti, ay gàllankoor. Cheikh Issa war ko mu déggante Cheikh Issa, Cheikh Issa war a liggéeyal kooku noonu. Liggéey bi naka lay demee?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Su fekkee koo xam ne dafa nekk Europe wala mu nekk fii Sénégal wala fu mu mën a nekk, su fekkee dafa feebar, daf may jox turu yaayam su ma ko isaabee ak turu papaam ak turam moom si boppam ak ñaata at la am. Su ma ko isaabee ba pare danaa xam ban lim la may jox. Su fekkee ne dafa jar ñu bind dara yónnee ko ko, dañuy bind dara yónnee ko. Su fekkee ne jaru ko, dañuy toog fii tee suñ kurus, génneel ko sarax, ñaanal ko Yàlla mu tene. Am na ñoo xam ne sax fii dañuy toog ne la tànqal kaasu ndox.
Kaasu ndox.
Kaasu ndox bu weer. Kaasu bi ndaw nag, kaasu ndox bu weer lay doon. Boo ko tànkee fanaanal ko sa biir nekk. Su guddi jotee ma ñaan li may ñaan yónnee ko. Loolu la ñuy wax irsaal. Dafa la ñuy wax irsaal. Irsaal bu ñu ko waxee mooy yónnee benn mbir. Boo bëggee yónnee benn mbir wala nga bëgg a fax benn mbir, comme ni ngay faxé lettre yi, am na loolu si tur Yàlla, nga bëgg a fax benn ñaan, nga wax ndaw si ne ko tegal, wala ku góor ki tegal benn kaasu ndox, mu teg ko si pegg boppam, nga ñaan li ngay ñaan, taf li mu dem. Bu xëyee su ko naan rek day wér. Man defal naa ko nit. Waaw, defal naa ko ay nit ba tey. Waaw, te Alxuraan rek laa koy waat. Defal naa ko ay nit ba tey, ñu toog fi ñu toog, ma def li may def, ñu naan kaas bi wér. Defal naa ko nit koo xam ne toog na Maroc, su ma seetaanee moom xam na, man xam naa ko. Jabaram feebar lool, di tuur deret, tuur deret bu dul jeex, ñu dem hôpital mënuñ ko faj. Kaasu ndox laa ko wax tànqal, mu tànq kaasu ndox, ma ñaan li may ñaan, tafli ci, bu mu xëyee mu naan ko. Bi mu ko naanee dafa wàcc deret ji, daf ko wàcc ba mu jeex tàkk. Te loolu moom xam na ma, man xam naa ko. Ñeen ñi nga xam ne ñoo ci témoin xam nañ ko. Waaw, audio yeeg yëpp mu ngi nekkoon sama téléphone, dafa toj. Kon ma wan la fi. Kon loolu yëpp boo gisee ijaaba la, mooy ñaan Yàlla mu nangu, Yàlla mooy nangu ñaani. Waaye il faut nag nga xam tur Yàlla yi ak fi ngay jaar ak ni ngay woowee Yàlla door ko mën a jot. Nga tey yow su ma la soxlaa di la woo, jaawale sa numéro du ma la jot. Numéro bi su ëppee du ma la jot, numéro bi bu manqué du ma la jot. Kon il faut maanaam lépp day tegu ci norme yu rafet, norme yu baax, nga door a mën a jot Yàlla. Waaye nga bëgg a xoo Yàlla foog ne turam yi nu mu la neexee nga koy wooyee, du noonu de. Tur Yàlla yi benn bu su nekk dafa am code. Waaw, dafa am code. Léegi nga toog dégg benn sëriñ naan ko def nangam am nangam, ko def nangam am nangam, du loon de. Loolu dañ leen di nax rek, waaw.
Nit nekk Europe wala mu nekk feneen si bitim réew, nekk si ay jafe-jafe, ñu war ko yóbbu si yoon, foofu bind yónnee ko xajatu fa. Est-ce que Cheikh Issa mën naa toog fu mu toog def loo xam ne day tàqale ko yoon?
Waaw, loolu kay alhamdulilah rabbil alamin. Loolu kay dañuy fexe isaab turam rek ba xam xuddaam ak rawxaanam. Suñ ko xamee dañ koy liggéey si benn tur Yàlla bi ñuy wax lamo xana jaxadin, ci dañ koy liggéey. Wala ñu liggéey ko si tur Yàlla bi ñuy wax kay fa sa jamakin. Buñ ko si liggéey kenn du ko tëj, wilaa yom din duñ ko mës a tëj. Waaw, su fekkee koo xam ne mu ngi si biir kaso gi it, ñu tëj ko mu bëgg a génn, am na loo xam ne dañ ko koy liggéey si la mo xana jaxadin, mu lekk ko wala mu naan ko, dafay génn force. Waaw, loolu moom ñoo ngi koy def chaque jour, ñoo ngi si ñaanal ay nit ñuy génn. Waaw, am na ñoo xam ne dañ leen di ñaanal fekk jàpp nañ leen, ñu am problème ak police wala ñu am problème yoon, ñu war a taxaw pour ñu atte leen. Suñ ko yëgee dañuy def lu ñuy def, buy taxaw rek dañ koy bàyyi mu génn. Waaw, loolu moom bëri na lu ñu koy def, bëri na lool. Waaw, ñoo xam ne dimbali nañ leen si loolu ba nga xam ne Yàlla defal na leen ci tawfeex, loolu bëri na trop.
Ba tey ku nekk Europe, nekkoon ci benn club lu si mel ni di football, bëggoon a dem feneen, wala ku nekkoon ci benn société bu nga xamante ni da nga nekkoon ci ay problème ak yooyu, ndax Cheikh Issa mën naa toog fi mu toog rek la ko, wala lu ñuy bind la nekk ba tey yónnee ko?
Waaw, loolu mën nañ ko liggéey ci kurus. Waaw, mën nañ ko liggéey ci kurus aussi, mën nañ koo ñaan ci sooratu Yaasin, mën nañ ko si ñaanee, mën nañ ko si ñaanee yeneen si tur Yàlla yoo xam ne su fekkee joueur ngi ngay football, bëgg a dem si beneen club, am club bi nga nekk neexu la, nga bëgg a transféré dem si beneen club, dafa am nuñ koy liggéeyee si ay tur Yàlla. Aussi tur Yàlla yooyu buñ ko liggéeyee ba pare, dañ lay saraxal li nga xam ne mooy pomme ak banaana, maam xeetu fruits yi nga xam ne day sax ci kaw, day nekk ci kaw, yooyu lañ koy booleel saraxal la ko. Su fekkee da ngaa bëgg a transféré feneen, noonu lañ koy liggéeyee. Suñ ko defee dans la kuliyal di nga transféré feneen. Su fekkee da ngaa nekk si benn bërëb it dafa liggéey, bëgg a jógee ko si bërëb boobu dem si beneen bërëb, dañ ko liggéey maanaam si beneen côté boo xam ne bokkul ak loolu. Loolu moom tur Yàlla lay doon, ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla dana la may maam nga jógee ko foofu dem si beneen bërëb boo xam ne moo gën bërëb bi nga nekkoon. Mën nañ ko def nag si sangat aussi, mën nañ ko def ci loo xam ne si jaaro lañ koy def, jox la nga takk.
Aussi Yàlla dina la dimbali. Waaye su fekkee si jaaro bi nga def, soo ko takkee sa loxo ndeyjoor, dafa am lu ñu lay wirdal 7 fan. Suñ ko xasee ba def 7 fan, nga saraxe di nga saraxe di nga war a saraxe nag. Su boobaa yow yaa koy saraxal sa bopp, wala sa yaay ji lay jur sa deret moo koy saraxal boppam. Waaw, ala kulaa su ko defee rek Yàlla dimbali la.
Ku nekk si bërëb di fa liggéey te bëggoo faa jógee, ndax Cheikh Issa am na si ay pexe?
Waaw, loolu am na ay pexe. Si loolu la ñuy wax isbaatul makaan, isbaat insaan fil makaan. Maa nga bëgg a saxal nit si bërëb, loolu daf ci am. Waaw, am na. Maam nga nekk si bërëb bëgg faa sax, xam ne kenn du la fa mën a dàq, kenn du la fa mën a jëlee, te da ngay déggoog maam kii moom bërëb bi. Loolu la ñuy wax isbaatul makaan, loolu am na. Soo ko defee suul ko si bërëb bi, da nga fay sax ba heure bi la neexee. Su la neexee doo ko suul, waaye doo da ngay wut foo ko takk wala foo xam ne da nga ko fay làq. Heure boo fa bëggee jógee ko, nga génne téere bi yóbbu ko sa kër. Heure soo bëggee jógee ko dana génn. Waaye su fekkee da nga dem suul ko, di nga dem ba màgget, wala nga dem ba xam ne yow sa maanaam di nga fa waroon a diir bi nga fa waroon def jeex na, te chaque jour boo xëyee di nga fa dem, ndax lu waral lool téere bi moom nga suul. Moo tax bëri na usine yoo xam ne dangay xëy gis ay paa dem taat usine bi toog, fekk ne ñoom jamono ji ñu fay nekk di liggéey dañ faa suuloon seen liggéey yi. Moo tax heure bu ñu xëyee seen xel ya foofu lay ne, ñu fay dem. Yaa ngi dégg? Moo tax am na yoo xam ne kenn du ko suul, dañ koy takk wala nga sangoo ko. Yaa ngi dégg? Wala nga ut foo ko def sa néeg, wala nga xool foo xam ne si bërëb bi ngay liggéey di nga ko fa mën a teg. Soo ko bëggee génnee dem jëlee ko fa, waaye boo ko suulee loolu wóorut. Waaw, loolu la ñuy isbaatal makaan, mooy saxal nit ci bërëb xam ne kenn du la fa mën a jëlee. Loolu am na, lu wér la. Waaw, am na ñoo xam ne kenn du leen dijjati. Waaw, kenn du leen dijjati fi ñu nekk. Baax na.
Kenn du leen lijjanti jëlee fu ñu nekk. Dañuy ñëwaat si beneen ponk boo xamante ni dafa am solo. Dégg naa yaa si toog, Cheikh Issa Ndiaye, muy ku yor sa passeport bëgg a dem uti visa. Dégg naa moom boo ko jaaree, bu jaaree si yow, bu demee farfos day am secret boobu, Cheikh Issa.
Waaw, loolu alhamdulilah rabbil alamin. Loolu yëpp maanaam ndimbalal Yàlla la rek. Loolu yàggut. Yow am na ay témoins koo xam ne ñaari personne la, wala sax ëpp na ñaari personne, yàggut si biir weer bii. Xam naa ne su fekkee dañuy dem démb la ñuy dem wala tey. Waaw, ñoom ñaar ñaanal nañ leen seen passeport bi ñu demee ñu may leen visa ñu dem seen yoon. Yaa ngi dégg? Ay nit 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 ñi bëri na, waaye loolu yëpp nag ndimbalal Yàlla. Yàlla mooy nangu ñaan, ñun mënuñ si dara. Waaw, dañ ne Yàlla mooy ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Waaw, te Yàlla moo ne wa izaa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani. Yàlla su fekkee dañ laa, yow yonent bi, su fekkee gars yi dañ laa laaj ana Yàlla, nee na Yàlla ku jege la te dafay wuyu aji woote su fekkee woo na ma. Kon nag problème fu mu nekk mooy fan la ñuy woowee Yàlla ak nan la ñuy woowee Yàlla ak yow mi woo Yàlla, yow yaay kan yow, ak bërëb bi nga koy woowee ak makkaan bi nga koy woowee ak waxtu bi nga koy woowee. Yooyu yëpp dafa am, dafa def ci am. Maanaam nit ki ñaan dafa am waxtu, dafa am bërëb, ak yow mi ñaan ak Yàlla mi ngay ñaan. Su fekkee nag yow xàmmee yooyu, pour nga ñaan dara mu nangu day nekk problème. Waaw, loolu nag loolu koy mën li tax nga mën a am ijaaba ci ñaan, il faut nga xam heure yi ngay ñaan. Mooy xel, loolu nag xel mu nujum la. Waaw, xel mu nujum bi nga amee xam-xam si biddiw. Waaw, xam biddiw yi, xam biddiw yi, heure yi ñuy so ak heure yi ñuy fenk, kenn ku si nekk da ngay xam biddiwam. Su ko defee soo ko ñaanalee rek Yàlla nangu ko. Waaw, loolu nag moom yàgg nañ ci ñaanal ay nit nit ay nit nit, bëri na bëri na bëri na bëri na, kenn xamul nu toll.
Secret bi da nga koy def si passeport bi wala secret bi noonu naka lay demee?
Waaw, secret bi moom dëgg dama koy ñaan ci passeport bi, te su ma koy ñaan loolu ci puso la ñuy jël, puso boo xam ne ma sa ñaw moom la ñuy jël bind ko ci kaw passeport bi jox la nga dem. Boo déposé dañuy may la. Suñu neexee mën nañ koy wér te tafli ko ci jox la. Su neexee mën nañu am loo xam ne mën nañ la ko jox nga sangoo ko 14 fan. 14 fan soo ko sangoo boo déposé ñu may la. Waaye day ànd ak ay sarax yoo xam ne yow mu war a déposé, balaa ngaa dem yaa koy génne saraxe ko. Waaw, soo ko saraxee boo demee jàmm ngay am. Waaw, am na loo xam ne boo ko xasee ba def tafli ko ji, maanaam amul kenn ko sañ a laal passeport bi di ko récité. Kun rek, kun fa yakun. Waaw, kun fa yakun mooy nekkal mu nekk rek la. Waaw, kenn sañu ko maanaam récité bii laa yomu dine. Loolu baatin la. Waaw, loolu baatin la, nekkul lu ñuy wax sax, déedéet.
Mu nekk tamit beneen boo xamante ni am nga si ay turandoor yu bëri, muy wàllum ku néewoon kàttan ñëw fi, wala koo xamante ni da doon am ay problème mu doom, bu amee bu demee bu ëmb rek day avorté, maanaam doom ji day dellu. Muy benn secret boo xamante ni daal am nga si turandoor yu bëri, muy si wàllum góor ak si wàllum jigéen.
Waaw, dëgg, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu yëpp may ak Yàlla la, Yàlla may maye nu mu ko soobee. Am naa ci ay turandoo, am naa ci ay xarit yu bëree bëri bëri bëri. Waaw, koo xam ne dafa néew kattan, Yàlla dénk la néew kattan, boo ñëwee fii mën nañ la ci defal tawféex ju rëy rëy. Su fekkee ne da ngay sëy te booy sëy da ngay gaaw a jot sa bopp, am na sungu boo xam ne suñ la ko joxee soo ko jëfandikoo rek maanaam Yàlla daan la defal tawféex, di nga wér. Yaa ngi dégg? Te aussi booy sëy dina mën a yàgg, dina mën a am temps. Waaye tey su fekkee da ngay sëy ak sa jabar, Boo commencé balaa mat minute nga yegg fi nga jëm, loolu baaxut ci yow, aussi baaxut ci ku jigéen ki. En général boo gisee nit ñi, yenn soxna yi dem seeti yenn góor ñi wala dem di def ay mooy Yàlla, da koy waral mooy yow ku góor ki say su fekkee ne mënoo satisfaire sa soxna ba dajeek ab saay-saay, su fekkee daf ko def loo xam ne maanaam dafa sëy ak mu lu mat 5 minutes wala 10 minutes, daf naan sama jëkkër ji daf maa yëpp. Su boobaa nag boo moytu di nga ñàkk sa jabar. Ba nañ ñu ñàkk seen jabar yi, loolu moo tax ñu ñàkk seen jabar yi. Moo tax góor dafa war a am ngóor gu baax, am kàttanu sëy, nga xam ne jabaram du ko yëpp, aussi jabaram dina ko respecté. Daa am jigéen ñoo xam ne mën nañoo muñ ñàkk a lekk, mën nañoo muñ ñàkk a naan, mën nañoo muñ sax ñàkk fu ñu dëkk, waaye mën nañoo muñ li nga xam ne mooy sëy. Il faut ñoom dañuy sëy, loolu seen deret la nekk. Te yow mii sëy, yow mi ku góor gi, su fekkee ne nag da ngay gaaw a yëg sa bopp, loolu baaxul. Moo tax sëy daal dafa nekk loo xam ne lu ñu war a respecté la. Waaye it aussi maa ngi dénk gars yi ne nañ bàyyi fo mi, fo mu bëri mi baaxut. Waaye booy fo lu bëri da ngay dem a dem dem ba sa man yu day oyof, te man yu day jeex. Léegi man yu ne bu oyofee mooy waral nit ki pour mu am kàttanu sëy dëgg-dëgg day nekk problème. Maanaam su boobaa sa awra bi na mu war a dëgëree dootu ko dëgëree, ndaxte man yu bi bëriwutut, ndaxte man yu bi mooy waral courant bi, mooy waral dangar ji. Te su fekkee man yu bi dafa wàññeeku lool, oyof lool, ni nga war a sëyee ba sa jabar yëg ko, loolu du am. Moo tax man yu bi su fekkee dafa feebul wala mu wàññeeku, am nañ ci loo xam ne soo ko jëlee rek dangay gis day remplir sa man yu. Aussi bu oyofee dana ko defar, su yàqoo yi su fekkee ferñeent yi wala lax jaan yi dañu am problème, da koy dundalaat. Te loolu yëpp ci Alxuraan la ak ci sunguf si nga xam ne Yàlla moo ko fi wàccee. Yaa ngi dégg, kon daal loolu am na. Tey su fekkee ne dafa gàtt it, mu gàtt lool, su ñëwee mën nañ laa dimbali si loo xam ne soo ko defee Yàlla mën na ko guddal. Waaw, loolu am na, bëri na lool macha allah. Su fekkee ne koo xam ne maanaam dafay sëy waaye mënta am doom, am loo xam ne su ko defee rek dana am doom, moom ku góor ki ak ku jigéen ñoo koy bokk jëfandikoo ko. Loolu en général ñu ngi koy liggéey maanaam ci ginaar gu weex, waaw, gu jigéen ak bu góor, moom lañuy jël boole saafara bi, ngeen ñaar ngeen bokk ko lekk. Dañ ko lekkee rek jigéen ngi mbërëgam, bu mbërëgam su fekkee ne set na rek, bu ngeen sëy Yàlla mën naa am doom. Waaw.
Comme ñoo ko dégg door wàllum sunguf su nga xamante ni képp ku néew kàttan wala képp nga xamante ni boo tëdd ak sa soxna maanaam lu nga sentir dëgg du dem, Cheikh Issa Ndiaye boo ñëwee dina la ko fajal. Mais faj bi lañ bëgg a xam si ñaata semaine lay diire wala.
Kam néew kàttan, néew kàttan moom maanaam am naa ci loo xam ne si bis bi la moom. Loolu si bis bi la maanaam.
Boo ko naanee rek moom bu guddi jotee di nga sentir sa bopp.
Waaw, soo boo ko naanee rek incha allahu rabbi guddi googu boo doon sëy benn yoon di nga sëy ñetti yoon.
Di nga seen ñetti yoon.
Waaw, boo sëyut man kay léeg-léeg sax bala ma ko jox ni dama lay laaj ndax am nga jabar wala amoo jabar. Su fekkee amoo jabar lu ma la ko jox ndax da wóorul, lu ko may mën ngaa dem def njombe. Moo tax borom jabar rek en général ñoom laa koy jox, ñi nga xam ne daal dañoo yor jabar ñoom laa koy jox, ndax sunguf bi dafa tàng te aussi boo ko naanee guddi gi doo nelaw de. Waaw, doo nelaw de, loolu doy waar la moom, duñ ko jox ab saay-saay daal.
Duñ ko jox
Waaw, duñ ko jox saay-saay. Waaw.
Muy benn baa xam ne fa la ñuy jeexalee wàllum coro yi. Dañ fay gis Cheikh Issa Ndiaye daal maanaam nit ñi léegi demal si diw dama koo nopp, dama koo noot, dama ko bëgg a takk soxna ak yu demee noonu. Ndax yow yooyu noonu sëriñ si nga xamante ni dañuy mbuggoo ne mën nañ ko te buñ ko defee ñaare rek ñee duñ gis résultat.
Waaw, loolu wax naa ci waxate ji, nee naa leen nopp mooy koo xam ne da ngaa gis benn jigéen nga am yéene ci moom pour takk ko, wala jigéen joo xam ne gis na benn góor am yéene ci moom pour ñu sëy ñoom ñaar te Yàlla tax, su ñëwee fii ma defaral ko ko. Te loolu man benn fan laa koy defar, man li may def benn fan laa koy def de, gën saa bëri ñetti fan la. Loolu la ñuy wax nopp. Soo ko xasee ba def Yàlla dana boole.
Muy tubaab ak muy ku mënta nekk.
Waaw, tubaab, jàpp tubaab moo gën a yomb. Jàpp tubaab mooy li gën a yomb ci àdduna, mooy li gën a damay dégg nag ay sëriñ yu naan jàpp tubaab yombul. Déedéet, jàpp tubaab mooy li gën a yomb, ndax tubaab lu wax jàpp ko yomb mooy day ànd ak sobe lu bari, te nit heure fi ànd ak sobe rek pour ñu jàpp la day yomb. Boo xoolee ñu bari ñi nga xam ne dañ jàpp ci mystique dañ dul ànd ak laab. Nit soo dul ànd ak laab doo ànd ak njàpp, bu ñu liggéeyee jàpp la day yomb. Moo tax tubaab bi jàpp leen jafewut. Koo dégg mu naan jàpp tubaab dafa jafe rek ni nga amagul baatin ba léegi. Waaw, ndax ku am baatin bu jàppee tubaab, jàpp tubaab day yomb lool ci moom. Waaw kay, te nopp daal lu ma waxoon mooy laay waxaat, bépp sëriñ bu ko mënul na dem bay.
Nga dem bay ceeb
Waaw, sëriñ bu ko mënul na dem bay, ndaxte mooy li gën a yomb, mooy premier, maanaam premier la ci ñaan.
ci ñaan.
Waaw, maanaam xale yu ndaw yi rek ñoo koy foyee. Waaw, man dem naa sax, man bu ñu ma si ñaanloo sax damay tayal ci côté yooyu, ndaxte yooyu man du sama habitude. Waaw, moo tax koo xam ne daal takk moo la tax a jóg, fo taxulaa jóg, soo ñëwee ma ñaan la si. Waaye su fekkee ay caaxaan moo la tax a jóg, man bu fi yegg si man du ma ci ñaan.
Bu fi yegg si.
Waaye nag bu ma leeree ne yow sëy rek moo ci tax a jóg, Yaa ngi dégg, boo ñëwee ma ñaan la ci Yàlla, Yàlla boole leen. Su fekkee da nga am koy bëgg a takk, dem bi ngeen jàpp bis mu am problème, wala nga dem waajur yi bañ ne duñ la ko may, te ngeen bëggante te Yàlla tax, te suñ ci defu ñaan leen mën a ci xew, dama ci ñaan Yàlla, Yàlla faj aajo yi. Loolu moom def naa ko ba tey moom. Waaw, koo xam ne ñi ay lawbe lañ, yeneen xel lañ, bëggante ba da desul lu takk, ñu la duñ la ko may. Loolu moom sama xarit yu bëri yoo xam ne defal naa leen ko. Waaw, sama xarit yu bëri yoo xam ne ñoom suñ seetaan dañuy xam loolu. Waaw, buñ ci ñaanee Yàlla dañoo xëy ñu leen kaay ñu may la, kaay ñu may la jabar. Waaw, loolu yooyu moo dagana ñaan. Waaye koo xam ne day caaxaan rek ñëw si moom, ñëw si yow la ne la sama gel bi sama nangam, damaa bëgg nga fasal ma ko, damaa bëgg nga tasxiral ma ko, damaa bëgg nga nowal ma ko, yooyu bu ko def, loolu day tardé nit, day tardé ab sëriñ bi ñaan. Day tax sax maam sëriñ bi ñaan bu bëree lu mu koy def du am wilaaya ci Yàlla, du am cër ci Yàlla. Moo tax en général bala nga kaa def nekk koo xam ne kii dafa jug maanaam pour sëy, yaa ngi dégg, ñu bëggante te Yàlla tax, nga ñaanal leen ci Yàlla, Yàlla boole seen diggante, def sëy seen diggante. Waa kay.
Fu may jeexale nag mënta ñàkk, lii man maa leen ko ñaan, muy wàllum nawetaan. Ku xam Cheikh Issa xamee ko équipe bi, ku xam Cheikh Issa xamee ko joueur international ñoo xamante ni mag ci Sénégal sax bu ñu leen convoqué lu mu jàmp jàmp dinañ fi yegsi. Tey ñu ngi jublu si actualité boo xam ne nawetaan la, Cheikh Issa, nawetaan. Te yow te seetlu nañu équipe koñ boo dem, équipe boo fa commencé ñaana rek day jël coupe. Loolu moom kenn mënu si dara, ñëpp seedeel nañ la ko. Ala waa xànjar gi mag si commencé na bax di tàkk. Cheikh Issa ak nawetaan foo si tollu ak
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, bu nawetaan moom waajoon naa ko. Waaye dama ko defati, dama ko def defati ko, dama ci def lu ne daal.
Trophée bu nekk am nga.
Waaw, jël naa si façon coupe bu ne. Su fekkoon ne dagan na sax ñuy wane yenn affaires yi, kon dañ koy wane, waaye jëru ko. Ñiy seetaan ñoom ñooy siisee seen bopp. Nawetaan moom gisuma maam kenn koo xam ne mën na ci jàkkaarloo man, nga yor équipe, ma yor équipe, de mënta nekk. Waaye li ma ci xam kenn mënu ko ci xamam fii Sénégal fii. Li ma ci xam si football di ko def, nit mënu ko.
Di ko def.
Te ku koy weddi rek na nga jël engagé benn équipe, ma ja engagé benn équipe, jaral na ma fay xaalis.
Ngeen jongante yéen ñaar.
Barke Cheikh Ibrahima Niass, jaral na ma fay xaalis.
Yéen a ko déggandoo, nee na sëriñ bu ko weddi rek ci mbirum mag si, jëlal benn équipe, mu jël benn équipe, mu teg xaalis, ngeen jongante.
Waaw, ñu jongante si ñëpp ñëw teewee ko. Premier bal bi bii laa koy dugal.
Première balle bi bii nga koy dugal.
Bii laa koy dugal. Waaw, te loolu yàgg naa ko def, loolu moom gars yi bëri seede nañ.
2-0 ak 1-0 de moom yàgg nga ko jox équipe moom.
Waaw, 1-0 sax moom laa gën a sonal nii. 1-0, xam nga 1-0 dafa bon si max.
Dafa bon.
Te 1-0 liy waral loolu mooy max bu déparé dafa am looy wérdoo ci laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah soo ko ci wérdoo saraxe ñetti mbuusu ndox biy pare rek bii bi day dugg.
Dégg
Léegi nag soo fekkee da ngaa bëgg maanaam premier bal bi nekk bii ba max bi desee 5 minutes si ngay téye course, maanaam bu desee 5 minutes pour ñu souffler si ngay téye course, wax li ngay wax, wax li ngay wax, xam ne bi max bu neen piip rek nga saraxe mbuusu ndox yi, da ngay gis rek, da ngay xool rek bal bi dugg.
bal bi dugg
Waaw, man yooyu laay def. Yaa ngi dégg, te su ma la dugalee mën naa def loo xam ne bi laa yëm dindi yow mënoo koo dindi.
mënoo koo dindi.
Waaw, te loolu moom loolu li ma ci xam mënuma ko wax. Waaw, su fekkee moom gars yi pour ñu bañ a jouer rek, loolu si àll xànjar lañ koy def. Su ma ko jëlee teg muy tàng, équipe bi lu ñu am am doole ñoom ñëpp dañuy sañax, maanaam dañ naan yàcc, duñ ci mën dara.
Dañuy bàyyeeku.
Waaw, football moom loolu da ngay ñëwaat beneen jour ñu waxtaan ci lu bari.
Dina ñëwaat beneen jour ñu waxtaan ci spécial football, si jeu marque yu nga xamante ni yàgg nañoo teew nga koy jox ay doomu aadama si wàllum yu si xam ne yu ku mel ni gardien beeg yu demee noonu, wàllum série yi yooyu ngay naawal bale ñuy dem rek, mais ñu si ñetti minute, benn minute rek wàllum série bi. Cheikh Issa, dañoo gis bu série amee rek gars yi dañ lay woo, nga toog fu nga toog, ku war a dóor nga ne ko kooku day rate.
Waaw, loolu moom Yàlla mooy def loolu. Maanaam tey loolu sax dama ci maye benn affaire.
Pour joueurs yi nawetaan yi, yéen coach yi ak entraîneurs yi, ngeen déglu lii muy wax, am na solo.
Am naa xaritu joueur yoo xam ne ñoo ngi ci àdduna bi di football, ak ku ko mën a dégg rek, the marque, maanaam boo bëggee dóor bal mu dugg, da ngay dem ñu bind la lii laa fi xuraysin, lii laa fi xuraysin, nga bind ko ñetti yoon, nga boole ko baatu kay fa sa jamakin, kay fa sa jamakin, kay fa sa jamakin.
Dëgg la,
Yaa ngi dégg, moom ngay bind, nga yaatal mim gi. Soo yaatalee mim gi nga dugal ci baatu bi nga xam ne mooy nasru minallaahi wa fatun xarib. Soo paree nga wut sagar bu weex bu masul laal ndox, nga takk ko sa tànk ndeyjoor, bal boo dóor bii lay doon. Bal boo dóor rek bii lay doon, bii lay doon, lu kenn mënu si dara.
yéen a ko déggandoo de.
Ba tey danaa ci maye beneen maam joueur boo xam ne day football bëgg maam heure bu dóoree bal rek bii lay doon, wala bër bi day am sens, wala bal bi bu bëggee bal bi, waaw, wala bu bëggee bal bi du jóg ci tànk mi, day wut li nga xam ne moom lay wax suufu paxu wel, waaw, suufu paxu wel wala suufu paxu jaxaar, Moom lay jël wut benn perkal laxas ko ci daal di ko takk ci tànk ndeyjooram.
Ci poto yeeg lay dal ak yooyu daal. Waxu waaw.
Moom it Yàlla da koy may bal bi toujours du jug ci ay tànkam, day mën a day siiw daal ci biir football bi. Waaw kay, waaw, su fekkee nag góol la ba nga day góolu, bala ñoo door bal bi, fekkee dañuy teg penalty pour dóol, baaraamam bii lay jël, baaraamam bii moom lay jël. Waaw, moom lay jël. Dégg am na lu mu ci wax, yaa ngi dégg, am na benn bal bi ñuy wax kalaw. Waaw, boo defee nii rek nga gis waa ji bu dóoree bal bi ci kaw lay jëm. Waaw. Waaw, boobu émission boobu lay loolu moom lañ ci gën a yaatal lu bari, loolu def naa ci lu ne.
Def na si lu nekk, waxtaan bi am na solo wax dëgg Yàlla, mais waxtu bi moo ñu xoj. Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi ji dëkk fii Yëmbal jumaay Pël Fuuta, numéro téléphone am moom ngeen gis muy daw suuf écran bi, nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla gan ñi sax ñoo ñu xaw a xoj parce que ñi ñaa ngi dugg ko génn, ñi ñaa ngi fëgg buntu bee ko génn. Wax dëgg Yàlla dañ koy bàyyi mu continuer liggéeyam. Balaa boobu nag dañ koy jox mu tàggatoo kàddu yi mujj yi Cheikh Issa.
Waaw, kàddu bi mujj mooy sant Yàlla di rafetlu seen ñëw bi, waaye su beneen yoon da ngeen fi teel a ñëw, bu ko defee ñu gën a mën a yaatal. Di wax ne maa ngi dénk sama bopp te dénk Sénégalais yëpp, nañ ragal Yàlla, aussi nañ topp Yàlla, nañ bàyyi fen, bàyyi jëw, waaye bàyyi xañaan, bàyyi soxor. Xañaan gi bëri na, soxor gi bëri na, rambaaj yi bëri na, te nag léegi si góor ñi sax si la gën a bëree. Te ab góor Yàlla warta am jot boo mën a toog di nekk si deru nit ñi di fen wala di jëw. Góor Yàlla warta am jot. Waaw, warta am jot. Da nga war di liggéey wala nga nekk sa kurus wala nga nekk si leneen, waaye bu nekk si deru jaam Yàlla yi nga xam ne dañuy dem. Waaye da xañaan mooy Yàlla ba amul bànneex. Waaw, bépp mooy Yàlla boo koy def di nga ci am bànneex, di nga ci am plaisir, waaye xañaan sa xol bi day métti, ñu lay bindal bàkkaar, boo dee ñu dugal la safara. Te yonent wax ne alxasuudu laa yasuudu, maanaam ko xañaan du nekk sang, du nekk star daal. Waaw, moo tax nañ moytandiku xañaan, aussi nañ moytandiku namaama, mooy rambaaj, mooy jaxase ay nit. Waaw, ñoo ngi koy moytu la bépp jaamu Yàlla. Tey ñaan Yàlla réew mi ñu nekk, xam ne suñ président bu baax bi Macky Sall moo ko jiite, ñoo ngi ñaan Yàlla dëgëral ko, Yàlla kàttanal ko ba nga xam ne lu mu bëgg a liggéey fii ci dëkk bi Yàlla may ko kàttan bu mu ko liggéeyee. Yaa ngi dégg, ñu ñaanal jabaram soxna Marième Faye Sall mi nga xam ne lu baax rek lay def, aussi di ko ñaan Yàlla may ko wér, Yàlla barkeel njabootam, barkeel ay yëngatoom. Moom jigéen ju baax la, jigéen la joo xam ne taxawaayam mu ngi mel ni daal Xadija nu mu taxawee woon ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la soxna Marième Faye Sall taxawee maanaam ci kanam jëkkëram. Moo ngi koy dimbale ci ay xalaatam ak di ko dimbale ci way néew di doole yi, di ko dimbale ci ndox mi, ci mbënd mi, di ko dimbale ci lu nekk. Kon kooku dañ koy ñaan Yàlla dëgëral ko, Yàlla kàttanal ko, ndaxte nguur ku ko weddi rek da ngaa weddi Yàlla. Te ab dëkk nu mu àdduna bi, dëkk bi nu mu toll yem, Yàlla tànn fi kenn kii moo jiite Sénégal, ko il faut nga gëm Yàlla ànd ak moom, boo gënu Yàlla doo mën a ànd ak moom. Kon ñun xamuñ kenn ku dul Marème Faye Sall ak jëkkëram di Macky Sall. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla kàttanal ko, Yàlla sàmm Sénégal, sàmm ñu dëkkee waa Sénégal yépp rek. Yàlla xubbi fi bunti xewal yi, bunti wërsëg yomba mboolem sàkkiteeru yaa rabbi. Ndox mi nga xam ne moo sonal jaam Yàlla, Yàlla moo wàcc ndox mi, Macky Sall mënu si dara. Loolu Macky Sall mënta tànt maanaam li tiim Sénégal ba ndox mi di wàcc. Kon Yàlla mooy wàcc am ndoxam ci nu mu ko neexee, ci anam bu mu ko neexee ak heure bu mu ko neexee. Yàlla mi ko wàccee, Yàlla nañ Yàlla sàmm ci ndox mi, Yàlla ndox mi nekk xéewal te bu mu nekk benn musiba si barke Baye. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Mbokk 3SA am na solo wax dëgg Yàlla, di leen jox dig daje si beneen kilifa, si beneen borom xam-xam. Maa ngi leen di siyaare waat bu baax a baax. Wasalaam.